Amu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de, mbokk yi. Li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa. Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de, mbokk yi. Li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa. Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de, mbokk yi. Li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa. Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de, mbokk yi. Li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa. Taamu.
Amu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu. Lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexe. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
École bi nekk Mbàkke, Xaadim Ndaw, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Xaadim Touré muallim, tudd naa ko léegi, moom moo Xaadim Jaxate ñu àndoon. Serigne Cheikh Oumy.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko
Musu El Hadj Baara mu Sëñ Fallu kadalika, teewaayam am na solo lool. Wa kadalika Alhaji Moor Njaay, conseil, moom itam nekk ma conseil fii ci Mbàkke, nekk dëkkandoo daara ji, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare.
Jërëjëf Serigne Khadim, mën ngaa nuyoo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Iqra ba'da ta'awud. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وذللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, Sëñ Xaadim.
اقرأ من قوله تعالى, ginnaaw boo nuyoo.
السلام عليكم ورحمة الله.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
بارك الله فيك.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, tari bi am na solo lool. Mokkal geet foo ko takki weesu na ko. Sëñ Ale Gueye, sëñ Cheikh naa nee na ma léegi ku man alxuraan a ngi nii. Waaw, sëñ daara li koy bégloo mooy xale yi mokkal gi da koy bégloo. Mu ne ma ku man alxuraan a ngi nii, macha Allah. Kon dañuy woo sëriñ Cheikh Oumy Mbacké ibnu Cheikh Alhaji Baara mu sëñ Fallu, ndeysaan, mooy jox sëriñ Ali Gueye kadoom. Sëñ Cheikh naa di jërëjëf, sëñ Xaadim, jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadim di ànd naag yaay sëñ Ali Gueye, macha Allah. Garab soxna la, ah, moo tax garab bee tax ndeysaan sëñ Cheikh naa, sëñ Xaadim, ñëpp rek ak bàjjen yeeg, macha Allah, macha Allah, tabaraka rahman. Kon nañ ko may ndeysaan bu jël shahada bi moog yaayam. Sëñ Cheikh Ummi mu sëñ El Hadji Baara mën naa ñëw jox ko ab shahadaam. Sëriñ Cheikh Ummi moom Cheikh Alhaji Baara Mbakke Fadilu, ndeysaan, boroom lépp murid yi la, lépp taalibe, moo koy jox am neexalam. Su ko defee sëriñ Ali Gueye, sëriñ Cheikh Ummi ibnu Cheikh Alhaji Baara Mbakke Fadilu, ànd ak sëñ Mourou Mbakke ndeysaan moom sëñ Cheikh Takko, mooy jox shahada bi sëriñ Ali Gueye. Bu defee moo ngi noonu ànd ak sëriñ Modou Mbacke um sëriñ Cheikh ndeysaan, di jox sëriñ Ali Gueye ak yaayam ak sëriñ Cheikh naam lépp. Sëñ Xaadim lii ndeysaan di recevoir diplôme bi nga xam ne sëriñ Ali Gueye moo koy nangu ci loxob sëriñ Cheikh Oumy Mbacke ak sëriñ Cheikh Takko, di sëriñ Touba yoo xam ne booba léegi ñoo ngi fi. Yal na Yàlla fay leen. Sëriñ Cheikh Oumy, jërëjëf, yal na Yàlla fay leen. Sëriñ Modou Mbacke, wa jasaakumullahu xayra wa baraka fiikum. Sant nañ baax Mbacke, yal na Yàlla fay la Mbacke. Sëñ Modou Mbacke ndeysaan, ñu ngi naan waaye si Cheikh yi la jàng ndeysaan, comme kóllëre la booba léegi ndeysaan, daara gi daaraam la, moo tax ndeysaan mu ngi sant baax a baax. Sëñ Mouhamadou Kane na ñëw, dëkk Touba, ibnu Sëriñ Mbay Kan ak soxna Maata Njaay, moom itam kaana xad kaana kàngan ndeysaan, allazi xafisa Quran min fatih ila nas, xad kaana kàngan. Sëñ Mbay Kan, hunaaka farqu kàngatun wa kàng, amma kàng mooy góor, kàngatu mooy jigéen. Kon su ko defee sëriñ Babacar nga laajal ma Cheikh Mouhamadou Kane, dëkk Touba, ibnu sëriñ Mbay Kan, doomi soxna Maata Njaay, incha Allahu taala ab laajam.
Jërëjëf, mën nga nuyoo Cheikh Mouhamed.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Iqra min qawlihi taala: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Macha Allah, yal nañ ci Yàlla boole ci ay bi
صدق الله العظيم.
Macha Allah, Sëriñ Mouhamad Kan, ndeysaan, sama xel dem na gis Sëriñ Modou Kan warqa ca Touba Kan, papaam ndeysaan ñëw na ak doole ndeysaan. Ñoo leen di ndokkeel fa hani an lakuma bi hifsi waladikum alqur'ana. Xane Yàlla barkeel leen, am ngeen teraanga jox waru leen ñee kenn. Waaw, waru leen ñee kenn. Lii bari na seen daara bu ko amul sax, Yàlla koy jagleel ku ko neex. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Kon bu ko defee sëñ Mouhamadou Kan ndeysaan, sa koppati rafet na. Sëriñ Cheikh Mbacke moo koy jox sahaadaam, naan ak yaayam ak baayam ñoo taxaw fii. Rafah TV jël leen muy nataal boo xam ne souvenir boo xam ne kenn du ko fàtte ba ilaa yawmil yub'asun insha Allahu taala. Su ko defee Sëriñ Mouhamadou Kan mu ngi noonu ànd ak waajuram. Bu ko defee ñu jox ko Sëriñ Mbay Kan ak waajuram mu jigéen soxna Marta Ndiaye ñëw nangu ma ngeen ñëw yéen ñaar. Ana Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Cheikh Mbacke moo koy jox ab jaizaam. Mooy lu am solo, alquran dafa am solo lool, mooy dox fii mooy dox fële. Wala al axiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdila. Yow ma xam léegi na yéeme fii waajur ni ñu bëggee fi ndoolu sëñ Mbay yi mu xam la ñuy gën a bëgg. Sëñ Cheikh Mbacke nga defee yow na xiyam bu baay bi sole ay yére yu cher, yaay sol yére yu cher ba tiit naa waaw lu Yàlla loo may solalee colaay gi, Yàlla na ko sa dooma jàng daara mu alxuraan bi axdi waladikum alxuraan. Baay day tiit, yaay tiit, waaye yére yi moom nu ma ko amee? Mu ne ko ah sa dooma jàng téere bi de moo tax ma defal la ko. Du julli yu bari, du woor yu bari, du dem Màkka yu bari. Li la ko may rek sa doom nga bàyyi ko daara ja mu jàng, moo tax Yàlla teral la teral googu ci aljanna. Kon Yàlla na Yàlla def ñëpp jàmm, macha Allah. Soxna Ngoone Ñang dëkk Mbàkke, waa Mbàkke nag mënuñoo fay sëñ Cheikh li, waa Mbàkke mënuñoo fay sëñ Cheikh li ndeysaan. Booba léegi dëkk Mbàkke lay dëkk Mbàkke rek gaawaan. Soxna Ngoone Ñang dëkk Mbàkke, bintu Sëriñ Ale Ñang, soxna Kumba Jaw, Jaw moom may sangam ak Cheikh ndeysaan. Soxna Ngoone léegi bi kaay yi ñëw ndeysaan jooy na jooy met daa bëgg xool ndeysaan mbégte mu am solo mi ñëpp toog, mag ñeeg ñëpp jóg taxaw ngir ñoom ñu mën alxuraanu karim. Jeng ndeysaan ki doon bind xam naa ki doon bind rek la, waaye soxna Ngoone Jeng dëkk Mbàkke, doomi Sëriñ Ale Jeng, soxna Kumba Jaw, soxna Ngoone jooy jooy métti ndax loolu dafa am solo.
Tant bépp, public bépp jóg, ñii photo photo, ñii caméra di caméra, ñii seneb di seneb, ngir lan? Ngir ñoom ñi rek. Te li leen ko may, téléphone yi di téléphone yi réer. Pam Ndoye bëgg, Pam Moussa bëgg, ma bëgg, ndeysaan, gaa yëpp bëgg, sëñ Bay bëgg, ñëpp bëgg. Ngir lan? Téere bi Yàlla bi. Loolu mbokk yi jar na jooy. Dana Yàlla barkeel leen, dana Yàlla barkeel xale yi ñi des, Yàlla ñu mokkal balaa déwén insha Allahu taala. Sëñ Seexuna, Yàlla taxawu la. Soo nangoo ne kon boo nuyoo rek di lu sëñ ma ñas insha Allahu taala fu mu la wax rek nga tari foofa.
Assalaamu aleykum wa Rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا.
Ndeysaan.
وآخر.
Aywa, aywa. Ndeysaan, Alquran lay jàng min alqalb ila alqalb.
وآخرنا وآية من
Ndeysaan. Ndeysaan. La muy jooy moo ko xam.
وارزق
Kàddu Borom bi tabaaraka wa taala lay jàng. Bismillah.
وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Ndeysaan. Xasbuk.
Sëñ Mañas.
Laqad radiya Allahu anil muminin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم
Allahu akbar. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mbokk yi, moom rek mooy soxna si ànd si xale yi, mooy jàng Alxuraan karim, la muy jooy moo ko xam.
عليهم وأصابهم فتحا
Bi muy dugg si day jooy, bi muy jàng day jooy.
ومغانم ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Aywa. Xasbuk, baax na, ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Maam Balla.
Dina waar.
Xale bu jigéen bi, bi xale yi dugg si da doon jooy, bi muy jàng Alxuraan karim da doon jooy.
Ndeysaan.
Lan moo waral jooy yi, sëñ Maam Balla?
Ndeysaan.
Li muy jàng mooy téere borom bi tabaaraka wa taala. Téere bi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala nee na suñ koy jàng, bu ngeen mënee jooy jooy leen, bu ngeen mënta jooy jooy jooylu leen. Ndeysaan, moo fi njëkk moo ko alxuraan karim ci jigéen lañ wax ci daara Sëñ Seex li dëkk Mbàkke ci li ñu présenté bokk. Ndeysaan, yal na yàlla barkeel ko, yal na barkeel alxuraanul karim wàcc ci kawam, wàcc ci kaw ay waajuram, waaye wàcc mboolem koo xam ne mi ngi doon baas bi. Sëñ Galas Ndooy moo ko doon jàngal. Soxna si, mën nga wàcc, ñu jox la si shahada, say waajur ñëw bokk ci photo yi. Ndeysaan, sëñ Mame Balla, image yi, ñiy photo nañ photo, ñi jël image nañ jël image. Image yu am solo la, vidéo yu am solo la yoo xam ne day des ëllëg, da nga koy mën a wan sa njaboot naan ko bii mooy bi moom moo ko alxuraanul karim. Loolu mooy soññee ba sëñ Mame Balla.
Macha Allah, soxna Ñas, ndeysaan, jooyloo na ñëpp, waaye nag téere bi ko jooyloo, laqad abka rasul, dafa jooyloo ngeen ñi mi ndeef njool màkk, dafa jooyloo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jooy na ci alxuraan ba tàyyi. Sëriñ Saalix jooy na, Sëriñ Saalix jooy na, jooy na 10 heures ba 1 heure ci benn laaya Sëriñ Saalix. Moo tax soxna Ngoone, yal na yàlla barkeel la. Ngën ngi tuur rongoñ mooy tuur ko ci alxuraanu karim. Sëñ Moodu Mbàkke moom sëñ Seex Tàkko, sëñ Saalix daa mas a diglu sootu Raad baki si wa zilaaluhum bil guduwi wala sool, daa di jooy ba tisbaar noppiwul. Sëñ Saaliw booba lañ bàyyee te xosee di jumaay Tuubaa ji. Sëñ Saaliw loolu la def. Soxna Ngoone, boo jooyee wàcc nga. Sëñ soxna mii lay jàngal mooy njëkk a jooy, Galas Ndoye mooy njëkk a jooy, Baye Cheikh lii njëkk a jooy. Yal na yàlla def rongoñ yëpp mu nekk aw yiw, barkeb Sëñ Tuubaa. Soo Anta Saalix ni nga ñëw. Sëñ soxna nee na sëñ Galas Ndoye mi ko jàngal ku mën a jàngale, ku jàmbaar. Da koo jàngal ba moo ko léeg-léeg mën na at, da koo jàngal ba moo ko ba sëñ soxna téel la ma soxna Ngoone. Sëñ soxna ne ma jàpp soxna Ngoone petoog moom muy tari Faatiha ba naas moo ko gu dëgër lool woo koŋ. Sëñ soxna nee na bëgg naa gis sëñ Galas Ndoye. Kon yal na yàlla becc Galas Ndoye bi ak seen daara yëpp, sëñ Mañas.
Soxna Anta Saalix nañoo joxal ñu ko saxaadaam. Mu doon ko jàmbaar lool.
Ndeysaan.
Ci jigéen ñi.
Ci jigéen ñi, soxna Anta Saalix.
Ah, soxna Anta Saalix war naa doon jàmbaar. Waaye nag xale bi mu doon jàng bay jooy. Sëñ Maam Balla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Ubay ibnu Kaab.
Ndeysaan.
Ne ko saa borom yàlla nee na nga jàngal ma alxuraan ma dégg. Mu ne ko allahu samaani lak.
Waaw, wallaay wallaay.
Yàlla kum tudd man la tudd. Mu ne ko yàlla moo tudd saw tur, nee na nga jàng alxuraan karim ma dégg.
Ndeysaan.
Ubay dafa kontaan ci xam gi ko yàlla xam. Yàlla xam na ñëpp. Waaye cité gi yàlla cité wu turam daan ne ko demal ci Ubay ibnu Kaab.
Mu jàngale
ne ko jàng alxuraan nga dégg. Dafa tiit ba ne ko allahu samaani lak.
Kon da ngay dégg Ma ñas, da ngay dégg, da ngay dégg kon di diglu ñu koy jàng.
ko yàlla tudd. Muy jàng, ndeysaan, di jàng yoon saa sallam ba yàgg mu gis ko dënn muy jooy ba dënn ba tooy. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid.
Loolu
wa ji'na bika ala haula'i shahida. Alxuraan jooyloo na ku ne.
Ah, ok.
Alxuraan jooyloo na ku ne.
Waaw.
Waaye alxuraanul karim, sëñ Maam Balla, jaar naag nit fu ne. Amoon na agresseur boo xam ne dafa doon agressé. Sonaloon lool njëgg mi daan jóge saam.
Ndeysaan.
Di leen agressé, di nangu seeni alal. Benn suur muy gis jigéen goo xam ne daf koo xemme, bëgg a moy ak moom yàlla.
Waaw.
Xaar ba guddi jot.
Mu ko.
Mu daal di ñëw yoot ba ci biir kër, mu ne cirib dugg. Dégg borom kër gi di jàng alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillah.
Ndeysaan.
Mu daal di tiit.
Daal di bàyyi.
Daal di bàyyi.
Ba mu jàppoon.
Nee na ba ma wàññi koo di ñibbis, dégg naa njëkk ma naan nañ leen làqatu fii balaa mu agressé Dakar. Nee na ma dégg leen daal dem wiiri dem sama yoon.
Ndeysaan.
Alxuraan a wax ak moom.
Seydina Omar lu ko jooyloo ba mu tuub.
Ndeysaan, alxuraan.
Taaha ma anzalna.
Alxuraan.
Ndeysaan. Ajaba.
Ndeysaan.
Ok, jinne yi sax dañuy jooy.
Jinne yi dañoo tuub.
Inna sami'na qur'aanan Ajaba.
Qur'aanan ajaba.
Jinne yi dañoo tuub.
Cey alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Cey alxuraan.
Amanna bi.
Cey alxuraan.
Macha Allah. Kon soxna Ngoone, yal na yàlla barkeel la.
Cey alxuraan.
Yal na yàlla barkeel la. Li nga wax rek si ma li muy jooy moo xam.
Wallaahi moo ko xam.
Waaye li daal jooyloo na ku nekk.
Moo ko xam.
Ah, Da nga fàtte fas wa.
Ndeysaan.
Saxaaba yoroon fas yi di wëgg fas yi di jàng Alxuraanu Karim.
Ndeysaan.
Fas yi ba yent rek.
Ndeysaan.
Di daanu rek, waa ji ne tekk, fas yi ne tekk.
Wallaay.
Buy jàng fas yi jógaat.
Di ba yent.
Faso daan na booba faso jooyee, loolu may jooyee moom faso.
Ndeysaan.
Loolu lu wér la. Kon ku Yàlla bind ku ne rek am nga loo yëg ci téere bi, macha Allahu taala.
Wallaay, ndeysaan.
Suñu Seex na Yàlla na Yàlla barkeel daara ji.
Ndeysaan.
Ak mbooleem ñu jàng daara ji ñëpp rek.
Sëñ bi sant Kase dañ fekkoon nga tey fële ca kii ba, maa ngi moom ci suba léegi doon waxtaan ci Alxuraan.
Ndeysaan, sëñ bi sant Kase, waaw.
Alxuraan dafa neex.
Sëñ Cheikh Kase Kaolack.
Wallaay, ñu ci waxtaan xol yi tooy, ndeysaan.
Macha Allah.
Alxuraanul karim.
Kon sëñ ma incha Allah dusturul
dustuur bi nga xam ne ci la jullit ñi war a Wallaay, ndeysaan.
tabibul muslimin, macha Allah. Ndeysaan. Xam nga sëñ Tuubaa daa wax ni sax moom li nga koy fonkee mooy téere bi nag. Xasaayid yi ci téere bi la bàyyi ko. Nee na sama lépp mooy Alxuraanu Karim. Ci la jumaa ji assisté, ci la xasida yi juddoo, ci la xar baax yi juddoo. Wa atluhu muabada, fa tuuba li abdi yacbudu Allaha rabbahu bi tartiili qur'anin azimi yaqil karba. Fa tuuba li abdin. Kooku day mel ni kon day mel ni téere mooy lépp. Ndokk ba nga xamee ni Serigne Cheikh li jëmbat na ci ak njabootam ak taalibe. Serigne Cheikh li daa am ñaari njaboot. Serigne Cheikh li njabootu deret ak njabootu pas-pas xol. Ñim jàngal yor ay daara naanee fi naan goo xam du sapp ila yawmi diini, njabootu xol lañ. Ñooñu si Cheikh dañ leen favoriser lool, jox leen cër, xam ne ñoom ñooy doomi xol yi Serigne Cheikh li. Al waladu waladaani, waladu sulbi, waladu xalbi. Sëriñ Tuubaa nee na doomi ñaari dooma am, doomi ndigg ak doomi xol. Kon ñoo ngi nuyu baax doomi xol yi Sëriñ Cheikh li yëpp ak doomi deret yi, macha Allahu taala. Sëriñ Fadilu Géey, Géey la dëkk Touba, ibnu Sëriñ Ousmane Géey, soxna Ndey Sylla di waajuram wu jigéen, tari na Fatiha ba Naasi, incha Allahu taala. Xad kaana kaangan, macha Allah. Moom itam Sëriñ Mañas nga laaj ko fu muy tari, ay waajuram waaj. Soxna Ami Jeey dafa réer. Zaraar laay dem di tari, tari yi may dem man ñu Mañas xam na xale yi réer, portable yi réer. Tey bii moom suñ mbay bu dee waar booba léegi dama gis rek di yaa xaddaa nangam, xaddaa nangam, day dégg rek boo xoolee réer na, réer na, réer na. Li réer lépp Yàlla feeñ barkeb Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Fàllu borom dindi, boo toogee dem nga nuyoo, sëñ Mañas laaj la fi ngay jàng, incha Allahu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
وما تنزلت به الشياطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
كفى كفى.
صدق الله العظيم.
تبارك الرحمن. Takbir, takbir. Macha Allah, sëñ Maam Balla, xale yaa ngi jàng.
Macha Allah, borom dindi ndeysaan, borom dindi.
Macha Allah.
Borom dindi jàng yow itam. Yal na Yàlla barkeel la te fekkele say njariñ, say waajur, te nga am barke alxuraanu karim yaak say moroom. Su ko defee kon dañuy woo ki koy jox neexalam insha allahu taala, sëñ Seexuna Li, mu ñëw ànd ak sëriñ Xaadim Li. Macha Allah, sëriñ Xaadim, jërëjëf, am na solo lool. Jox sëriñ Fallou Guèye.
Macha Allah.
Ay waajuram ñëw nañ ak doole, macha Allah.
Tabaarakallah.
Waajuram yi dañoo bëgg alxuraanu karim.
Yal na Yàlla barkeel ko, def ko magum lislaam.
Il aime beaucoup le Saint Coran, waajur yi.
Macha Allah.
Mamor Imaamu Njóobeen mën naa ñëw incha Allah. Imaamu Njóobeen mooy ñëw jox ko sahaadaam. Eesaan Cheikh Abdou Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Macha Allah.
Ariftuhu jayidan mundu zaman na la waaw, macha Allah fii.
Macha Allah.
Macha Allah.
Barakallahu Macha Allah.
Sëñ Cheikh Abdou Diop incha allahu ñu ànd ak Sëriñ Xaadim lii ak waajuru Sëriñ Fallou, Sëriñ Ousmane ak Soxna Ndey, ñu jox Sëriñ Fallou ab neexalam. Sëriñ Cheikh Abdou Diop incha Imam moo jox Sëriñ Fallou ab neexalam.
Ayna Imam Diop? Imam Diop. Hadihi
ànd ko ay waajuram, macha Allah.
Jaayisa Muhammad Fadil.
Babacar Taxawu ko mu jox ko ab sahaadaam te ñu nataal ko.
Macha Hadihi jaiza.
Tabaraka Rahman, taari bi am na solo lool. Yal na Yàlla fay ñëpp, yàlla ñëpp dem aljanna, barkeb Serigne Touba. Bu defee sëñ Babacar, tari bi am na solo lool.
Macha Allah lool.
Dese nañ ñaari dongo, macha Allah.
Ñaari donga waaye
Ñaari dongo lañ dese insha Allah taala.
Waaye yow xam nga li tax ma yëkkati micro bi.
Ñoom ñëpp sëñ Cheikh Abdou ña kuntu yaani fi daari salaam, ana kuntu fi daari salaam wa jazakumullahu xayra. Ayna kuntum yaani fi Mbakki nada am fi jaa, macha Allah.
Ma zilta fi Makka hatta al-an.
دائما أستمع إلى خطب يعني أو البيان، ما شاء الله، فجزاكم الله خيرا.